Le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jacob Balde moom la ñu jàkkaar lool noonu. Kooku moom mooy bàyyeekoo Pikine, waaye Caatu Yoof moom moo na wan ginnaaw, moom mooy bàyyeekoo Yoof.
Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak moom. Ñaari mbëri di leen wax li làmb nangu, waaye mu ngi leen di wax li làmb bañ. Nee na soufflé moom moo leen di boole, soufflé moom moo leen di tàkkale. Mu ngi laaj ay jugeem ndax pare nanu. Laaj na juge, laaj na Jacob Balde ndax pare na, laaj na Caatu Yoff ndax pare na. Arbitre bi soufflé na ko. Caatu Yoff ak Jacob Balde, ñaari mbër yu mën a bëree, ñaar ñooñu la ñu boole. Mais combat bu doy waar a ngi nii ci digg géew bi. Alburaax, li ngeen def xamoo leen ko. Caatu Yoff a ngi noonu. Xanaa sa xel war naa dem ci Aziz Belende. Sama xel a ngi ci moom, borom ginnaaw raay. Maa ngi koy nuyu, Aziz Belende, nga xam ne temps yi waa Pikine gépp moom moo leen di solal. Xale la boo xamante ni ndaanaan la, xale la boo xam ni yor na place am di ci jaay ay yére, ay marque yu am solo, ay t-shirt, ay dàll, tubéy, lépp. Boo ko bëggee moom dala koy jox, moom Aziz Belende. Waaye mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na ko. Waaye nii may wax ak yow, sama xel a ngi ci Looso. Looso moom it mbër la, waaye mi ngi jaay ay yére yu am solo. Looso, maa ngi koy nuyu, borom yaraax. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Jacob Balde, Caatu Yoof, dagg nañu lewtoo bi. Aniyeer di lewtoo waat, ñu ngi lewtoo. Nga xool Jacob Balde, nga xam ni mbokk ndey koy jur, sa xel gépp ci Ama Baldé lay dem. Nga xam ni gisuma leen, waaye fi mu ne amuñu jàmm. Xanaa xamoo ni indi mbër moom moo gën a métti que nga ne ci géew bi di bëre, ndax boo indee mbër da ngay tiit, boo indee mbër da ngay xam la muy daj ci coono, boo indee mbër doo yéene lu dul mu daan. Moo tax indi mbër dafa doy waar. Waaye boo nekkee mbër mi à l'aise ngay doon, sa xel du nekk ci lu dul daan. Ñu ngi lewtoo, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Jacob Balde ak Caatu Yoff nee na nu tekk, waaye saa buñ doon songante gëm naa mu jeex, ndax ay attaquant lañu. Lii ñuy def gëmuñu ko. Ñu ngi lewtoo waaye gëmuñu ko, lu mënta ñàkk la. Am nga benn avertissement Jacob Balde, am nga benn avertissement Caatu Yoff, lu mënta ñàkk la. Arbitre bi sifflé waat na ko, ñu ngi lewtoo. Jacob Balde ak Caatu Yoff, Jacob Balde, Caatu Yoff ñaan na daal di taf di woo. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Nii may waxe yéen, si tàngi ci tuus mi di tuus, waaye combat bi ne ci géew bi moom moo am solo tamit. Moom it combat ba am solo la. Caatu Yoff ak Jacob, Caatu Yoff ak Jacob xeex. Caatu Yoff ak Jacob xeex nanu, bàyyantewaat. Jacob ak Caatu Yoff, Jacob dóor na, jàppante nanu, jàppante nanu, bëgg na ko cabaxal, da ko bëgg a takk, ndax day jeex wala, ndax day jeex wala, ndax day jeex wala, ndax day jeex. Ci ñaari xale yi, ci ñaari xale yi, fan la egg? Jacob bari na, daanu nga. Caatu Yoff daan na Jacob Balde, Caatu Yoff daan na Jacob Balde. Nee naa la dafa mën a bëre, ñaar ñu mën a bëre la, nii rek la mënoon demee. Caatu Yoff daan na Jacob Balde, Caatu Yoff daan na Jacob Balde. Caatu Yoff daan na Jacob Balde, fam la egg la dafa sori. Caatu Yoff, il est temps nag mu dem ci kaw. Caatu Yoff, il est temps ay moromam jël ko. Caatu Yoff a ngi noonu, bëre na ba daan. Caatu Yoff la Yoff nanu ko jàppale.
Le Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Productions ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view.